والقلم وما يسطرون.
Mbokk yi, compagnie Serigne Seck Sénégal C3S moo ñëwaat ak yéen ci jongante bi mu baaxoo amal at mu nekk, tuddee ko yaatal mbindum alxuraan, ren di ñeenteel bi édition. Ku ci bëgg a bokk, da ngay bind lu tolloo xët ci alxuraan, bind sa tur, sa adresse ak sa numéro téléphone, yóbbu ko ci butigu C3S bi la gën a jege ci Sénégal, wala fépp foo xam ne rabita bi wala fédération bi ëmb jàngalekatu alxuraan yi ci Sénégal am na fa. Dépôt candidature yi di mbind mi dina door 1 fan ci weeru janvier 2021, war a jeex 31 fan ci weeru janvier 2021. Li bees ci jongante ren bi nag mooy concours zonal bi ñuy amal, jagleel ko région yi di Matam, Tambacounda, Ziguinchor, Kolda, Sédhiou ak Kédougou, ngir gën a suqali mbind mi ci gox yooyu le. Ñett ñi jiitu ci concours national bi dinañu am neexal yu am solo yu ñu leen jagleel. Premier bi dina am 6 millions, deuxième bi 5 millions 500, troisième bi 5 millions. Kuréel bi saytu concours bi mu ngi fàttali candidat yépp ne ku ci nekk benn dépôt la war a def ak foo ko mën di defee ci biir réew mi. Kayit wi ngay déposé it yaa ko war a bindal sa bopp. Ku ci bëgg yeneen i leeral, wooteel 76 751 43 42 wala 70 736 36 36.
ما أنت بنعمة ربك بمجنون.
لي سكينة بكل الجنة من داري من يعطى المنة. لي سكينة بكل الجنة من داري من يعطى المنة.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ومولانا محمد الأمين، وعلى آله وصحبه وأمته أجمعين. Mbokki jullit yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci bis bu tedd bi, di ñaan Yàlla sunu Borom tabaraka wa taala mu nangul ñu mbooleem jaamu giñ ci def. Di nuyu di ziyaare ak Cheikh Muhammadul Muntaqa, di ko ñaanal Yàlla sunu Boroom mu yokk aw fanam te may ko wér-gu-yaram, ba naal yim am yépp mu yeggale ko cig tal ak wér ak kàttan tañ ànd kook moom. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, tey dañoo delsiwaat ngir nafaraat dénkaane sëriñ bi, muy sëriñ bu mag bi radiyallahu anhu, ndax waxtu nekk war nañ koy nafaraat ngir di ca gën a mën di yóbbaloo. Dénkaane bi ñu indi tey jii nag, sëriñ bi dañ cee digal juróom benn yëf, tere ñu ci juróom benn yëf. Juróom benn yëf yi nga xamante ni moom lañu ci digal, ba ca njëkk mooy gëm Yàlla. Gëm Yàlla, bu ko doomu aadama ji defee, day noppalu ci yu bari, ndax day jox Yàlla ab cëram, xam ne lu am mooma, lépp lum gis ci kaw àdduna itam, bu ko sunu Borom bëggutoon, loola du am. Kon li njëkk ci lim ñuy digal mooy gëm Yàlla. Ak waxtu nekk itam ñuy nafaraat ngëm googu, di ko gën a wéral. Waaye gëm Yàlla googu nag, bi ñu ko sëriñ bi digalee, nee na di su ko tëñaxu, waaye di su koy jàng ci xam-xamu tawxiid, ba sa ngëm mën a dëgër, mën a nekk itam ca ni ko Borom bi bëggee tabaraka wa taala. Bi topp ci yim ñu digal mooy al islaam, te mooy ñu nangoo jaamu Yàlla nag. Waaye jaamu Yàlla googu itam moo gëm Yàlla yem rek, kenn du fétal di ko def. Dangay jàng xam-xamu fiq ba xam ni ngay jaamoo Borom bi, ngir nga man koo defee ca nam bëgge ku ko defee noona. Ñetteelu mbir mi ñuy digal mooy al ihsaan, te mooy rafetal.
Mooy jaamu gi ngay jaamu borom bi tabaraka wa taala, nga sellal ko, def ko ngir jëmmam rekk. Rafetal googu itam xam-xam bi koy jàngale mooy xam-xamu tasawuf. Kon bi ñu digalee ñett yooyu te mooy al iman wal islaam wal ihsaan, te mooy gëm Yàlla ak jaamu Yàlla ak di ko rafetal, digal nañu ñu jàngi xam-xamu tawxiid ak fiq ak tasawuf. Jàppale nañu itam ci ndigal loolu, ndax taalifal nañu ay téere yoo xamante ni moom sëriñ bi képp ku ubbi téere yooyu te nangoo jàng da nga ca mën a xame yooyu ca anam gëm gën a wére. Kon ñett a ngi noonu yi juróom benn yi ñu digal. Ñeenteel ba mooy daf ñoo digal ñu ngoy ci alquranul karim. Ana nan la ñuy ngoyee ci alquranul karim? Mooy ñu téye ko téye bu dëgër ci ñetti anam: ci di ko nangoo jàng ngir jëmmi Yàlla tey rafetal njàngin wa, waaye ak di ko settantal maanaaya, ak di jëfe li alquran di digle ñu koy jëfe, li muy tere ñu koy bàyyi. Kon ci ñetti anam yooyu la bëgg ñu ngoy ko ci alquran, nangu koo jàng, nangu koo settantal, nangu koo jëfe. Juróomeelu mbir mi nga xamante ni digal nañu ko mooy at taqwa, te mooy ragal Yàlla. Ragal Yàlla nag mooy nga tënku ci ndigal tey mooy tandiku tere. Juróom benneel ba mooy sàkku xam-xam ànd ak di ko jëfe te boole ko ki teggin yuñ gërëmloo. Kon juróom benn ngi noonu yoo xamante ni waxtu wu nekk sëriñ bi mi ngi bëgg muy nekk ci ñun ñu koy jëfe. Ci tënk mooy gëm Yàlla ak jaamu Yàlla ak rafetal ak ngoy ci alquranul karim, di ko nangoo jàng, di ko settantantal, di ko jëfe, ak ragal Yàlla ak sàkku xam-xam bu ànd ak jëfe xam-xam ak teggin yuñ gërëmloo. Mu mel ne dañ koo laaj moom sëriñ bi ne ko lu tax nga digal ñu juróom benn yooyu, mu jëlal ñu ko benn par benn. Daane li tax ma digal leen ngeen war a gëm Yàlla mooy fa man lam yu'min bi qalbihi fa huwa kaafir. Ku nanguwut a gëm Yàlla, wala koo xam ne xool nañ ab xolam gisuñ ca ngëm Yàlla, ab yéefar lay doon, te kéefar amul solo. Li tax ma digal leen ngeen war di sax ci jaamu Yàlla itam mooy man lam yuslim bi jawaarihihi fa huwa faasiq. Ku nanguwut a jaamu Yàlla ci ay cëram ab kàccoor lay doon, mooy kuy mooy ndigal lay doon. Waaye itam li tax ma digal leen ngeen di war di rafetal ni ngeen di jaamoo Yàlla mooy képp koo xam ne nanguwut a rafetal ak jaamu Yàlla, jaamu gi muy jaamu Yàlla, xanaa di ca sóoraale mbindeef yi ak di leen ca bàyyi xel, bañ a jaamu Yàlla ngir Yàlla lim ko digle rek ak nga def ko ngir jëm Yàlla, waaye da nga koy def ngir mbindeef yi. Nee na kuy dëkk ci loolu am njistalkat ngay doon, te njistal akuk kéefër akuk caay-caay dara baaxu ci. Li tax ma digal leen tam ngeen a war a mooy ngoy bu dëgër ci alquranul karim mooy ku nanguwut a ngoy ci alquran réer nga réer goo xamante ni lam lay jural mooy jooy yu sax akuk rëccu, te jooy yoo xamante ni day sax ba fàww, te loolu itam amul solo. Moo tax sunu borom tabaaraka wa taala yàgga dénk yonent bi ci mu ngoy ci alquran, jàpp ci bu dëgër: fastamsik billadi uxiya ilayka innaka ala siratin mustaqim. Mu teg ca ne li tax ma digal leen ngeen war di ragal Yàlla waxtu wu nekk, di topp ndigal, di bàyyi tere, moo di ne ku nanguwut a ragal Yàlla, nga xam ne waxtu wu nekk doo jëfe ndigal tey xëtt tere ya, te nanguwut a tuub, nanguwoo tuub tuub gu sell ba dee fekk la ca, wala yaasu billah, nee na kooko perte na pertement boo xamante ni bu biir la, te loolu itam amul solo. Mu ne li tax ma digal leen ngeen war sàkku ji xam-xam itam mooy ku réer te nanguwut a sàkk xam-xam ba am xam-xam ba mën koo jëfe boole ko ki teggin, ku nanguwut a jaar foofu ba dee fekk la ca, sànq nga sa dund wala sànq na ak dundam, ndax ci tëñëxu rekk la ko jeexal. Kon juróom benn yëf yooyu te mooy gëm Yàlla ak jaamu Yàlla ak rafetal jaamu gi ak ngoy ci alquran Ak ragal Yàlla ak sàkku xam-xam di ko jëfe boole ko ki teggin, ku ca sax dana la musal ci juróom benn yi safaan bi, muy ak kéefër, akuk caay-caay, ak ngistal, akuk cànkute, ak pertement, ak dund gu sànku. Ndax yooyu yépp nag baaxut ci ab jullit. Yooyu kon mooy juróom benn yi mu ñu digal. Wax nañu itam bu ci nekk buñ ko jëfee lum ñuy jariñ, waaye suñ ko jëfewut tam lum ñuy wàññi. Juróom benn yi nga xamante itam sëriñ bi tere nañu ko ci dénkaane bi, ba ca njëkk mooy añaan. Añaan mooy sunu boroom jox sa mbokkam jullit xéewal, nga bëgg xéewal googee deñ. Xamal nañu ko ci Masaalikul Jinaan ne xubbu zawali nicmatin an muhtadi huwa al musamma indahum bil xasadi. Sunu boroom baaxee sa mbokkam jullit xéewal, nga bëgg xéewal googee deñ. Ndax nee na ko añaan amul solo, ndax ku añaan du féete kenn kaw. Moo tax añaan baaxut. Sëriñ bi di ñu ko moytandikuloo ci dénkaane bi. Ñaareelu la nga xamante ni mag ñu koy moytandikuloo mooy rëy. Te rëy xamal nañu ko itam, nee na mooy nga yëkkati sa bopp naw ko, ànd ak di nëbbu dëgg. Foo gis dëgg mu wóor na lii dëgg, nga teg ca sa tànk ngir bañ mu feeñ, ànd ak di ngande ngandelu ak di rëy rëylu ak xeeb mbindeef yi. Loolu nee na mooy rëy. Qul rafu nafsin maa katmil xaqi maa taazumin wa ramtil xalqi. Te mu ne rëy moomu nag amul solo, ndax sunu borom ci alquran ci barab yu wuute mi ngi tëkku ñi amee melokaan woowu, te mooy naw seen jëmm ak rëy. Mi ngi leen ci tëkku waxtu wu nekk. Wax na itam buñ bàyyiwut rëy ba faatu fekk leen ca seen kër, ñoom ñooñee, wala yaasu billaahi, mooy sawara. Ñetteelu mbir mi nga xamante ni sëriñ bi mi ngi ñu koy moytandikuloo ci dénkaane bii mooy xër. Ndax nee na xër, rawatina xër ci alal ak xër ci lu baaxut, loolu dafay xëcc nit jëmee ko ci rëccu, te luy àndal jullit bi ak rëccu itam amul solo. Ñeenteel ba ci bëgg ñu moytandiku mooy nuur ci bàkkaar, dëkk ci bàkkaar sax ca te nanguwoo tuub. Ndax nee na dëkk ci bàkkaar sax ca te nanguwoo tuub bokk na ci màndarga yi wane nit ki dafa texee di nërta texe. Juróomeel ba ci yim ñuy moytandikuloo mooy nay. Mooy sunu borom baax la nga am alal te nanguwoo caa joxe ngir jëmmi Yàlla. Nee na nay baaxut, ndax dafay jegeel nit ki sawara di ko soril aljanna. Te jullit bi li mu war a xënte woo mooy lu koy soril sawara di ko jegeel aljanna. Te nee na nay nag dafay jegeel nit ki sawara, day jegeel ki nay sawara, waaye daf koy soriloo aljanna. Kon nay moom itam amul solo, moo tax sëriñ bi bëgg ñu koy moytandiku. Juróom benneel ba mooy di waaj lu baax. Nee na lu baax kenn du ko waaj, su jotee rek jógal defi ko ca saasa. Ndax nee na di waaj lu baax day tax aw yiw di la raw, te ku ay yiw raw nag te dab dabaataloo ko, texe na kooga day texe texee di goo xamante ni ak texe du ca sës. Kon nag yu mel noonu mooy juróom benn yim ñu doon digal ak juróom benn yim ñu doon moytandikuloo. Kon ñu fàttali juróom benn yi wàcc ci dénkaaneb sëriñ bi. Ba ca njëkk mooy gëm Yàlla, bu ñaareel ba mooy jaamu Yàlla, bu ñetteel ba mooy rafetal ni ñuy jaamoo Yàlla, mooy di ko sellal, bu ñeenteel ba mooy ñuy ngoy ci alquran, ci nangu koo jàng ak di ko settantal ak di ko jëfe, juróomeel ba mooy ragal Yàlla, te mooy tënku ci ndigal bàyyi tere, juróom benneel ba wala juróom benneel ba mooy sàkku xam-xam ak di ko jëfe boole ko ki teggin. Yooyu bam ñu ko digalee itam wax nañu bu ci nekk suñ ko jëfee lum ñuy jariñ ak suñ ko bañee jëfee lum ñuy wàññi. Juróom benn yi nga xamante moom la ñuy tere, ba ca njëkk mooy añaan, bu ñaareel ba mooy rëy, bu ñetteel ba mooy xër, bu ñeenteel ba mooy nuur ci bàkkaar, ndax bàkkaar kenn du ko xeeb, lum tuuti tuuti nanga ko tuub te rëcc ko te bañ caa delluwaat.
Juróomeel ba ci ñu doon tere mooy nay, ndax nee na dafay jegeel nit ki sawara di ko soril aljanna, moom nay. Bu juróom benneel ba ci ñuy tere mooy waaj lu baax. Nee na lu baax su jotee na nga gaaw defi ko, ndax dañoo digaloon na ngeen di njëkkante jëm ci lu baax, fastabiqul xayraat. Te nee na ku aw yiw yi kum raw te dab dabaataloo ko, loolu màndarga ci ne da ngay texee di. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Sëriñ bi nag wax ñu ay mbir yoo xamante ni nee na suñ ca tënkoo danañu dimbule bañ mën a jëfe ndigal yim ñu digal, suñ ca tënkoo itam danañu dimbule bañ mën a bàyyi lim ñu tere. Yooyu nag ba ci njëkk nee na mooy xalaat. Xalaat, jëfandikoo sam xel balaa ngay jëf jenn jëf wala nga koy wax. Nga xool ba xam ndax lii may bëgg a jëf wala lii ma nar a wax lu Yàlla gërëm loola wala gërëm loowul ko. Su ko Yàlla gërëm loo nga jëf ko te def ko ngir jëmmam, su ko gërëm loowut nga bàyyi ko te bàyyi ko ngir lam ko tere. Kon xalaat bokk na ci li ñuy dimbale bañ mën a jëfe ndigal yooyu, bokk na ci li ñuy dimbale bañ mën a moytandiku tere yooyu. Bu ñaareel ba mooy ñu daw tàyyeel. Tàyyeel rawatina tàyyeel ci def lu baax ak tàyyeel ci jaamu Yàlla, nee na ci gàllankoor yi nga xamante ni dana gàllankoor nit ki ba du def ndigal ca la bokk, muy tàyyeel. Ñetteel ba mooy nee na dañoo war di bàyyee geestu mbindeef yi ci sunu jaamu gi ñuy jaamu Yàlla. Mooy bu ñuy jaamu Yàlla nañ ko def ngir jëmmi Yàlla rek mi bind mbindeef yi, waaye buñ ko def ngir mbindeef yi. Ñeenteel ba mooy nañuy sax ci jàng alquranul karim te di ko settantal tey jëfe lam digle di moytandiku lam ñuy tere. Juróomeel ba ci dimbule nit ki ci mu mën a def topp ndigal nee na mooy lekk lu lew, ndax nee na lekk lu lew day dimbule nit ki ci mu jaamu Yàlla, waaye kuy lekk lu araam daf lay dimbule ci ngay moy Yàlla. Kon nee na lekk lu lew dana la dimbule ci jëfe ndigal. Juróom-benneel ba nee na war nañuy moytandiku itam ci ku bëgg a tënku ci ndigal yi ak bàyyi tere yi, nañuy moytandiku toog ak ñu réer ñi nga xam ne ku toog ak ñoom ñu réeraale la, ñu sànku ñi nga xamante ni kuy fekk fu ñu toog nga toog fa danañ la sànkaale. Nee na nañ koy moytandiku. Juróom-ñaareel ba mooy ñu am kóolute ju ñu wér céng ci ne lépp loo yéenee sa mbokk ci aw yiw, soo yéenee sa mbokk aw yiw, la nga ko yéene woon ci aw yiw, sunu borom dana la fa jox ci aw yiw lu tol noona. Soo gëmee loolu rek dootoo ëmbalate sa mbokkam jullit rawatina lu dul aw yiw, ndax nee na lépp loo na nga am kóolute ci ne lépp loo yéene sa mbokkam jullit ci aw yiw, sunu borom dana la fay ci yiw lu tol noona. Ko xam loolu nag waxtu wu nekk da ngay yéene sa mbokkam jullit aw yiw. Juróom-ñetteel ba mooy nee na nañuy wàcce suñu bopp ngir jëm Yàlla, ngir sori ak rëy, tey doyloo li ñu Yàlla wërsëgalal ci alal ju lew, lum tuuti tuuti ñu doyloo ko, walis ñuy wuti lu daganut wala lu lewut. Juróom-ñeenteel ba ci yi nga xam ne sëriñ bi lim na ko te nee na buñ ko toppee danañu dimbule ci ñu mën a tënku ci ndigal bàyyi tere. Juróom-ñeenteel ba mooy ñuy gaaw a tuub dellu ci Yàlla suñ defee bàkkaar. Soo defee ku def bàkkaar na gaaw tuub dellu ci Yàlla te réccu bàkkaar boobee te yéene bañ caa dellu li des ci dundam. Fukkeel ba nga xamante ni ci la ñuy tëjee dénkaanib sëriñ bi ci yi nga xamante ni dana dimbule nit ci mu mën a tënku ndigal ci ndigal bàyyi tere, mooy dimbule gu muy war a dimbule mbokkam mu am aajo. Képp koo gis tamit sa mbokk te am aajo te nga am loo ko mën a jàppalee te mu wóor ne soo ko jàppalee loola gën koo jàppale ci mu jaamu Yàlla ca nam ko bëggee tam dëppook sunna su yonente bi alayhi salaatu wasalaam, nee na bu ko bañ a dimbule su fekkee ndimbal loolee lu lay lor juddoowu ca. Kon yooyu fukki mbir la yoo xamante ni nee na maanaam ku ca tënku da nga mën a jëfe ndigal, Da nga mën a moytandiku tere. Loolu lépp nag nee na ka cay mën a tënku ca ndigal yooyee, bàyyi tere yooyee, ka cay mën a tënku mooy ku am ku Yàlla defal tawfiq. Waaye nee na ku topp ndigal yii ma ko digal nag, bàyyi yii moom ma ko tere nag, nee na da nga am tawfiq. Yàlla nañu Yàlla boole ca ñooña. Ñoo ngi ñaan Yàlla sunu borom tabaraka wa taala mu yàggal fi Seex Muhammadul Muntaqa te wéral ko ba mottali mbooleem naalam yi, te ànd ak wér ak kàttan ak tal, te ñu ànd ko moom. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
الحمد لله الذي أنعم علينا بهذه الملة الطاهرة التي لا ملة تشبهها، ونستعينه ونستغفره من ذنوبنا لا رب سواه يغفرها، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأن سيدنا محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم عليه وعلى آله أولي الفضل والنهى. أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم بتقوى الله العظيم، وأحذركم الدنيا فإنها كأحلام النائم، وأنتم أما قليل راحلون إلى ربكم راجعون. واستدركوا بقية عمركم فقد ذهب جله وانقضى، وأدوا ما عندكم من حقوق العباد قبل أن تؤخذ من حسناتكم وتقضى. وما عملتم ففي كتاب الله مدخر إلى يوم القيامة، وأنتم فيها عن أعمالكم مسؤولون. وما تشهدوا فيه عليكم ألسنتكم وأيديكم وأرجلكم ما كنتم تعملون. وقال تعالى: ومن يعمل مثقال ذرة خيرا يره، ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. الحمد لله الذي أفاض على الجود بحار النوال، والسحى على كل موجود سحائب الإفضال، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الذي أرسله به داعيا وللصراط المستقيم مرشدا وهاديا، فكان أشد الخلائق وأقواهم عزما، صلى الله وسلم عليه وعلى آله الأكابر الكرماء وأصحاب الأشداء الرحماء وأتباعهم الذين حازوا من مغنم السعادة قسما. أما بعد، فيا أيها الناس، من يطيع الله ورسوله فقد رشد، ومن يعصيهما فإنه لا يضر إلا نفسه ولا يضر الله شيئا. قال تعالى: إن الله يحب المتقين. لا شرف للعبد أعظم من يحبه سيده ومولاه، فقد فاز من بادر إلى طاعته ولزم تقواه وآثر محبته على محبة كل ما سواه، ولقد خاب من شغلته عن ذلك دنياه وآثر على طاعة ربه طاعة نفسه وهواه. فلنستحي عباد الله من ربنا أن يرى أحدنا فيما يقربه إلى الله متوانيا، وأن نزهد فيما ننال به من محبته ونرغب في لذيذ يصير فانيا، وأن لا ننظر إلى صغر المعصية بل لننظر إلى عظمة من نعصيه، ولنتذكر أن علينا حفظة تكتب ما نعمل وتحصي. قال جل من قائل: عن اليمين وعن الشمال قعيد، ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. يغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين.
والقلم وما يسطرون.
Mbokk yi, compagnie Serigne Seck Sénégal C3S moo ñëwaat ak yéen ci jongante bi mu baaxoo amal at mu nekk, tuddee ko yaatal mbindum alxuraan, ren di ñeenteel bi édition. Ku ci bëgg a bokk, da ngay bind lu tolloo xët ci alxuraan, bind sa tur, sa adresse ak sa numéro téléphone, yóbbu ko ci butigu C3S bi la gën a jege ci Sénégal, wala fépp foo xam ne rabita bi wala fédération bi ëmb jàngalekatu alxuraan yi ci Sénégal am na fa. Dépôt candidature yi di mbind mi dina door 1 fan ci weeru janvier 2021, war a jeex 31 fan ci weeru janvier 2021. Li bees ci jongante ren bi nag mooy concours zonal bi ñuy amal Jagleel ko région yi di Matam, Tambacounda, Ziguinchor, Kolda, Sédhiou ak Kédougou ngir gën a suqali mbind mi ci gox yooyu le. Ñett ñi jiitu ci concours national bi dinañu am neexal yu am solo yu ñu leen jagleel. Premier bi dina am 6 millions, deuxième bi 5 millions 500, troisième bi 5 millions. Kuréel bi saytu concours bi mu ngi fàttali candidat yépp ne ku ci nekk benn dépôt la war a def ak foo ko mën di defee ci biir réew mi. Kayit wi ngay déposé it yaa ko war a bindal sa bopp. Ku ci bëgg yeneen i leeral, wooteel 76 751 43 42 wala 70 736 36 36.
ما أنت بنعمة ربك بمجنون.
لي سكينة بكل الجنة من داري من يعطى المنة. لي سكينة بكل الجنة من داري من يعطى المنة.